Jëf mbokk internet Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di suivre saa su nekk. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloo yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp Dakar People, comme ni ñu koy defee rek spécial lamb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Yoff si un grand champion muy Seck Ndanane, doomu géwél bi. Tey nag moom moo aye tey li nga xamante ne mooy le 6, macha Allah, moom ak ki nga xamante ne mooy Laurent Ndiago. Ndax ku ne gis na ne jóge ci benn journée bu am solo, moom ak ki nga xamante ne nii hôtel bi, yenn combat yoo xamante ne ay sa bëri woon na ko, mu nekk combat yu neex a neex. Seck jékki-jékki jël Laurent Ndiago, pourquoi choix bi? Loolu duñ ci waxtaan ak moom. Aïcha laa ci àndal, mu nekk ci caméra bi saa su nekk rek ayaa ngi ciy àndal, moo nekk sama dama koy nuyu moom Seck Ndanane, jox ko mu nuyoo, après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Seck, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay ayaa di wax ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant sëriñ, sant suñu ñaari waajur. Xam nga di waxaat jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou. Xam nga di nuyuwaat ñëpp, xam nga di nuyu fi ngeen ma fekk muy suñu école, suñu écurie, di nuyu aussi suñu coach bi ku si mel ni Abibulaay. Moom depuis may doon xale ba léegi day sonn ci man, wax dëgg ne Yàlla. Fu ma dem daf may taxaw, fu may dem tamit daf may topp. Abibulaay Seydou Jali, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu aussi Pam Ndiaye, di nuyu Ismaïla suñu coach su Baye Ngagne tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga di nuyuwaat waa Yoff, di ziaraat ñëpp, di wax xam nga nuyuwaat naa waa Yoff baax, Ngor, Wakaam, Almadies, Taravo, xam nga di wax ñun buñ amee Yoff moo am, buñ ñàkkee Yoff moo ñàkk.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi tàllal loxo Yoff waa yëpp, rawatina njabootu Ahlu Bayti Rasul bi yëpp. Xam nga di dem ba Touba di tàllal suñu loxo ci waawan Njaasaan, xam nga njabootu Cheikh na Sax Saad bi yëpp ñu ngi leen di woo, xam nga sëriñ yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi waa Minam, Kër Malle, Taïba Ndiaye, Ndomor, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Xam nga di nuyu spécial mbër yi nga xam ne ñoom laa nekkaloon, samay grand su mel ni Thier, maa ngi koy sant bu baax, di ko bëggee lu bari bari, xam nga waaw, di nuyu lu bari.
Aïcha, am na solo, moom la nuyoo moom Seck Ndanane. Seck, nga jóge ci bis daal di ki nga xamante ne mooy Plateau, nga ñëw jël Laurent Ndiago, pourquoi choix bi?
Waaw, choix bi du dara, mooy làmb la rek, parce que làmb moom kenn xamul ki ngay dajal, da ngay xëy am adversaire boo xam ne làmb moo leen boole rek. Amaana dafa bokk sama yoon rek moo tax ñu war a bëri te incha allah rabbi. Waaw.
Keroog gis nañ seen délégation, seen face to face bi ñu gis li nga waxee ak Laurent, Laurent ne la maa la mën, maa la gën a compliqué, ñu déggee
Waaw, loolu waxu mbër la rek, xam nga làmb moom moom loolu ñoo ànd, ndax adversaire boo dajal loolu la lay wax, maa la mën, maa la ëpp doole, maa la gën a ko. Mais boo leen demee si géew bi ba jëflante ba pare, ku ci nekk dina xam ki la mën. May ñaan Yàlla, Yàlla ànd ak man jour boobu noonu.
Ñu gis Laurent daf la ñeme trop.
Waaw, làmb la, c'est normal, parce que ku jël sa avance moom bu la ragalee moom, wax dëgg ne Yàlla ay mbokkam ak yow loolu laay ko gisal, ndax daf maa war a ñeme quoi.
Aha.
Man tamit bu ñu ragalante woon amaana kenn du si jël sa avance morom.
Aha. Aha.
Nañ ñaan.
Keroog dégg nañu nga ne combat bi combat géwël la, mu ne bu ma jaxasee géwël yi, lan la nga waxoon bam ne bu ma jaxasee géwël?
Non, waxuma combat bi combat géwél la, ndax combat bi man ay géwél kese topp ma.
Combat géwël.
Amaana nag Yàlla moo ma boole si askanu géwél. Waaw, ma judd ci Dakar, yaru ci gaari, màgg ci li moom.
Dëgg la.
Xëy na xam nga Yàlla def bal ba rayoon damel romb saaneer sama maam, kon samay maam duñ ay ragal. Mais waaw, da doon xas géwél yi rek moo tax ma wax ko lool. Voilà, da doon xas géwél yi, ma ne ko bàyyi géwél yi ngay xas. Voilà.
Seck, ñu gis ki nga jël day jàmbaar, day jàmbaar. Nee naa la ku jël avance am boo tëddee da ngay côté coow bi, côté bëre bi, côté mobilisation, gis nañ nga jël ko. Sànq maa ngi lay wax lan moo tax nga jël choix la wala lan nga ne dama ko nekk sama ci côté mais xam nga tax nga jël.
Non, man wëruma ko pour jël ko pour bëree moom. Amaana ba maa ko jiitu si làmb, mais du lool, xam nga. Du suwaa tamit boo xam ne maa toog ni moom laay bëre. Promoteur bi moo yor xaalisam, xool ku ko neex, xool ñi nga xam ne bu leen boolee làmbam dina neex, dina jaay làmbam, mu boole ñu. Mais man du suwaa bi, man maa ko jël, ma ni moom laay bëre. Voilà, mais amaana nag dafa bokk sama yoon, Yàlla def ñu war a bëri. Voilà, may ñaan Yàlla suturaal may ma ndam si kawam. C'est ça.
Jël Laurent defu la dara,
Non, même pas. Làmb la rek.
amoo ci pression wala amoo ci loo xam ne tey da ngay toog nga ne non su ma yëgoon combat bi duma ko jël.
Non, wallaay wallaay lazim, wax dëgg na Yàlla, làmb yi ma mus a bëri yëpp, wax dëgg na Yàlla, làmb ji la sama xel gën a dal. Voilà.
Mais bëri bi ci Laurent Ndiago.
Non, mbër la, mais boo bëggee wax qualité yi bëree nga xool man ak moom suñuy qualité yi bëree bokkul.
Yoo nga ne bokkul.
Non, dafa bokkul. Amaana nag làmb la rek, mais wax dëgg na Yàlla qualité yi bokkul.
Mais gis nga adversaire bi am ak ni mu leen daane.
Waaw, mais qualité ak quantité bokkul, wala déggoo fi may waxee.
Dégg naa fi ngay waxee de.
Amaana adversaire yi mu doon am, waaw, da leen war a daan daan la, ndax làmb ñaara fi nekk: ñi nga war a daan ngay daan, ñi la war a daan ñoo lay daan. Mënoo see mucc si benn, mais yàlla naa bokk si ñi ko war a daan, incha Allah rabbi, am naa ci yaakaar, voilà.
Dégg nañ ko tamit mu ne combat bi daf la toll foo xam daf la dépassé ndax Laurent ngay iñaan ak yeneen.
Waaw, loolu non, loolu détail la. Gisoo ayaa, man am na wax yoo xam ne du ma si tontu, ndax bu dee ful la fayda jom, yaa may dégg, am naa ko, yaa ngi dégg, ñii sama ginnaaw ak ñi nga xam ne ñoo toog fii nii Yoff, yebuma leen bay dem di fooye làmb ji. Moom bu yaakaaree ne amul bis, mu ngi fooye, mu ngi nax boppam.
Moom am na bis, waaye yow am nga bis de.
Xew la am. Non, yàlla baax na, yàlla na yàlla ànd ak man.
Ah, Etienne doomu njaago bi nga am de.
Waaw, loolu garaaw, man Seck Ndanane le griot de l'arène. Mais làmb la rek, maa ngi ñaan yàlla suturaal ma, may ma ndam ci kawam. Voilà, ndax mbër la quoi, mbër laa ko jàppee.
Aïcha am na solo, macha Allah, moom lañ dalal tey muy Seck Ndanane di doomu Yoff. Xale la boo xamante ne Aïcha bi mu duggee ci làmb yàggul, waaye marqué na empreinte am, wane na ay preuve am ba jël ki nga xamante ne mooy Laurent Ndiago. Aïcha, bu ñëwee ci côté xeex ñu bëri ñee Laurent moom yaa ngi bàyyi xel loolu, yaa ngi koy dégg.
Loolu moom say wax la. Waaw,
Nekkul sama yox de, nit ñee ko wax ñu ne Laurent moo dàq xeex Seck Ndanane.
non, loolu say wax la, wax dëgg.
Ah, nu mu nekkee sama yox de, nit ñi wax rek laa nettali waat.
Waaw, bu soobee yàlla lesi soreetul, bu xeexee di nga xam ku daa xeex, bu bëree di nga xam ku daa bëre, te lu metti metti dañuy xeex doo ko bëre. Waaw.
Mais yow ñu nga taxaw samp jaaga xeex ak Laurent Ndiago ah Seck
Non, ñemewu ma ko. Non.
dóor mu daanu, xalaat nga ko ci combat
Làmb la, lu ne mën na ci am, mais yàlla na ma yàlla suturaal may ma ndam ci kawam.
bi. Mais côté bëri bi nag, xam nga ne Laurent dafa mën a bëri.
Ayaa ñàkk du feeñ ci taw. Ki dàq bëre, ki dàq xeex, ki ëpp doole, ki gën a daj coono ci combat bi, yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam.
Keroog bi ngeen nattantee, gis nga ci moom bi ngeen tamponantee yéen ñaar, parce que sëñ mu buux la ñëw nga ko jege tuuti mu xaw la kii.
Non, nattanteewu ma xam moom wallaahi wallaahi, barki yonent bi, xooluma ci moom lenn ba di ko gis. Xam nga lu ma gis ci moom? Dem bëreeg moom, yàlla suturaal may ma ndam. Lenn xooluma ko ci moom, wallaahi xooluma ndax mel na nen, barki maam Seere Faal.
Mais boo tëddee yaa ngi nelaw.
Non, du ma nelaw, damay tëdd di xoole ba fajar. Bu ma xoolee ba fajar, yeewu, naan ndox, naan benn kii, waaw, toog waxtaan ak sama gars yi ba heure bi ma ñëw entraînement, toogaat di xoole.
Ayca, waa Liss di préparé ñaari combat, di préparé Liss Ndiago, di préparé Laurent Ndiago. Xale ne dañuy dem daani sos ñëwaat, xale ne dañuy ñëw daan la ba pare.
Waaw, loolu moom sama yoon nekk moom. Liss Ndiago sos làmb la, làmb bu neex la, que le meilleur gagne, voilà.
Côté entraînement,
Waaw. Ah, waaw, entraînement bi comme ni ñu fekkee nii rek, ñu ngi si kawam saa su ne.
côté entraînement bi.
Xam nga nii la ñuy nekkee, buñ xëyee nekk ci li ñu war a nekk, ngoon tamit comme nii ñu nekk ci li ñu war a nekk, ñu ngi entraîné daal. Waaw, di waajal suñu bés. Waaw, di ñaan yàlla yóbbu ñu si suturaal ñu, defal ñu ndam.
Ndeysaan, ngeen di bëree spécial, xale yëpp bëgg ko nag.
Waaw.
Yaakaar naa bu ngeen bëree ci la grand combat bi di ñëw tey, mu nekk combat boo xamante ne combat boo xam ne sa combat la yow, loolu lañ mën a wax, parce que Seck ku ko xam-xam ne day bëri tey ci soxla la
Waaw, spécial moom du gan si man, ndax yaakaar naa bëri naa ko, bëreeti ko, bëreeti ko, kon du gan si man. Mooy li ma lay wax rek, daa am loo xam ni ñi ma xam ak samay mbokk ak waa Yoff ñi nga xam ni fi laa yeewoo, bu ma amee ñoo am, bu ma ñàkkee ñoo ñàkk. Daa am loo xam ne dañ koy xaar si man. Waaw, dama jël combat bi dem liggéey, ñëw ñu gis ma am loo xam ne dañ koy xaar si man. Waaw, damay ñaan yàlla, yàlla bañ a tas yaakaar rek, loolu ñu yaakaar si man, bu jour ba incha Allah ñu gis ko si man. Waaw.
Seck, ñu gis génnoon nga ñëwaat, lan moo waral génn?
Waaw, génn bi du dara, mooy làmb la rek, damaa war a génn. Yaakaar naa ne li ma yaakaaroon ne bu ma ko wutee fi ma jëm, bu ma demee fekk ko fa, dinaa ko am, ma dem wuti ko rek, ñëwaat liggéey. Waaw, nekkaat si li ma war a nekk. Demoon naa, ñëwaat naa, mais dara, liggéey la rek.
Li nga génn uti ji ko, amoo yaakaar ne mën nga ko am fi Yoff?
Ndax am naa yaakaar ne mun naa ko.
Mën nga ko am fi Yoff?
Non, bu fekkoon mun naa ko am fii carrément, wax dëgg ne yàlla du ma fi toog, du ma génn, fii laa toog préparé combat bi. Mais am na amoon nañ yaakaar ne buñ génnee am làqatu, am lu liggéey, buñ ñëwee dinañ ko am, te gis nañ ni waaw, sant nañ yàlla daal. Waaw, yàlla na yàlla yóbbu ñu ci jàmm rek ci bés bi, mu taxaw dëggal boppam, ñu xeex.
Nee na kay côté boobu yow la koy xalaat, ndax nee na gis na say combat yi ngay am yëpp, arbitre day sifflé ngay daw ko génn ak dikkaat ak yooyu.
Non, man moom xam nga kenn du nax sa bopp, ndax boo xoolee moom ay combat am du taxaw dëggal boppam.
Mu taxaw dëggal boppam.
Day bëri bëri laaj, day daw, Jaabante xam nga.
Mais loolu ci làmb la bokk nag yow tamit Seck.
Mais bu dee gor la, bu dee gor la te li muy wax dëggu si moom, dama bëgg mu taxaw dëggal boppam, ñu samp jaar. Barki maam Seera Fall, li may wax ni waxuma ko pour ay télématique. Barki maam Seera Fall, mu taxaw dëggal boppam, ñu xeex ba pare bëri.
Da ngaa gis combat yi Laurent taxaw di léewtoo di daw ak jokkaas ak yooyu. Laurent combat yi ak mu taxaw dëggal boppam.
Non, voilà, kon daa taxaw yow, kon loolu nga gis yow, xanaa yow bëti ginnaaw nga yor.
Ah, man loolu laa gis. Yoruma bëti ginnaaw, bëti kanam laa yor.
Waaw, kon noonu la demee.
Mais yow soo nee taxaw dëggal boppam, day mel ne Laurent kam moom mooy loolu, te yow xam nga ni combat nga am, yow xam nga loolu Seck.
Maanaam combat aw ma combat de, damay rit bi.
Waaw,
Boo toogee fii ñu may waaj combat war a bëre le 6, nga amaat combat nga am, mais man damay rit bi. Kon le 6 laay waajal combat laa am, xam naa ko. Mais li ma la wax damaa bëgg nga déglu ko.
mais xale bi nga am laa la yërëm nag. Maa lay dégg.
Mooy moom na taxaw dëggal boppam, bu arbitre sifflé mu taxaw quoi, ñu jàkkaarloo, ñu xeex.
Ngeen xeex bagaar, ñi mi ngeen a taxaw xeex Seck.
Waaw, ba pare doog a bëre. Billaahi, bu bëggee ñu dóorante ba kenn wax.
Looy wax fit bi ci yow ak ñi
Du question fit ñime, daa am wax avant combat bi taxaw ay wax daa am, combat bi taxaw ay wax am, xam nga combat bi jige si ay wax am. Wax jooju nag li koy fay mooy ñu taxaw ñu bégal amateur yi quoi, bañ a tas yaakaar amateur yi. Ndax boo xoolee journée bi, combat boobu noonu la ñëpp di xaar quoi.
dëgg la, waaw.
Waaw, kon li jaadu moo ñu taxaw ñu guerre. Yeah, noonu la demee.
Laurent ngay woo ci géew.
Non.
Aïcha, am na solo, macha Allah. Ñu dalal ko tey moom Seck Ndanane, ndax ku ne xam ne préparé combat le 6 moom ak Laurent Ndiago. Seck, côté mobilisation bi.
Waaw, côté mobilisation bi moom ñu ngi si kawam bu baax a baax. Xam nga sama booy yi nga xam ne ñoom laay àndal, booy yi sama booy koñ, wax dëgg na yàlla tooguñu benn yoon quoi. Saa ñu xëyee ñu ngi si di si dox, xam nga di si woo tamit autorité yi, parce que tamit ñun làmb dafa metti quoi, te ñun suñu boor bii nii day metti. Xam nga autorité yi nañ ñëw ñu jàppale ñu quoi, ku si mel ni monsieur le maire Seydina Issa Laye na ñëw mu jàppale ñu, mu taxaw ñu, nga xam ne ñun ay doomu Yoff la. Tahirou Sarr maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax, ñoom nañ ñëw ñu jàppale ñu, ñu xam ne ñun seen doom la. Di si woo Badou Ndiaye sama mag, xam nga, di si woo Tafa Ndiaye, di si woo aussi ki nga xam ne mooy nu mu tuddati, comment dire, kii Pape Seye. Woo tamit waa Diofior, Dionewar, Joal, Fadiouth. Xam nga côté mobilisation bi ñu ngi wax autorité Yoff waay uus ku si mel ni uus xurwa, xam nga ñaa alim ñanga, maa ngi koy woo si combat yi. Fallou Lo na ñëw mu jàpp si combat bi, xam nga di si woo sama moroom mbër yi yëpp, xam nga di leen wax làmb ji ñoom laa koy bëreel quoi, écurie bi sama gaay yi, xam nga di si woo tamit ku si mel ne Gàddaloo, waaw, di si woo aussi ku si mel ni Pape Souley buur géwél bu Pape Diouf, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Di si woo Pape Diouf woykat, di si woo tamit aussi ku si mel ni mafia Ouest Foire bi, waa ñoom Ahma Kafe ga Baye Fall yëpp maa ngi leen si woo, waa Ouest Foire yëpp maa ngi leen si woo. Di si woo Yoff fukki penc ak ñaar yëpp, di leen wax open press bi lundi la incha allah, nañ ñëw ñu dem incha allah Yoff jëli ko quoi.
Ñëpp dinañ ñëw.
Di si woo tamit mari kii mami kii mami fële nu mu tuddati, ay waay maa ngi si woo Anita, waaw Anita sama doom ji, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax, borom Mauritanie ndeysaan moom wallaay sama xarit la te da doon sonn ci man foofu bu baax a baax a baax, billaay wallaay.
Anita, waaw. Ndeysaan,
Di ci woo mami Ndar sama doom ji, moom tamit mu ngi siy sonn, mu ngi siy jàpp bu baax, mami Ndar maa ngi koy woo si combat bi.
ndeysaan, waa njaboot ci xale nag.
Di si woo waa Tivaouane Peulh, xam nga sama gars yi nekk foofu, ñoom Confiance Bamba, ñoom Samba Kide, gars yi foofu maa leen woo bu baax a baax. Mafia bi yëpp Tivaouane Peulh ñu ngi koy waaj ak doole, xam nga waa Xurwa, waa Ngapparu, Ndengeen, Ndëngaani, ASC yëpp maa leen woo si combat bi. Di si woo Serif Luna, yaa ngi dégg Serif Luna maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax.
Laurent nee ko tuuti na si jaxase laa sa waa dëkk. Nee ko yoonam nekku si.
Voilà, noonu la demee. Man Yoff laa dëkk quoi, man fii laa juddoo, maam Njere moo mag.
Waaw.
Voilà, noonu la demee.
Moo tax sànq ba tey ma naa la Laurent nga am de, ndax Laurent wax na fi lu ne, ruube na fi lu ne.
Jéego non, man maam Njere moo mag.
Du mbër. Jaxase man la.
Man
Su ko nee nañoo jël waa
yaa ndox man ay wax yéemu ma ndax doomu géwél laa.
Waaye doomu géwél nga moom.
Voilà, ndax damay xëy dégg, damay xëy yeewu tool yi tege, mbalax yi tege, tararara ji ba fajar.
Ah, mais côté tuus mi dañuy gis mobilisation bi dina yëngu.
Waaw, kon ay wax du ma yéem quoi.
Non, Seck day ñëw yëngal tuus mi, neexal ko. Yaa ngi ci loolu.
Waaw, man déggu, man dégguma, damaa fekk. Voilà, xam nga booy fii fecc ñu naan ak a dégg, mais man damaa fekk déggu, man nitu géwél laa juddoo. Yaa ngi dégg. Di si woo tamit aussi waa fële, waa Yëmbal, àll ba ñaax, maa leen woo bu baax sama mbokk yi foofu. Di jël woote bi ak nuyoo bi di ko teg si loxo kii nii Yaag ak kër yi ñu tuddati, maa ngi fàtte, maa ngi sama mbokk yi foofu daal, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax.
Ku la neex rek.
Xam nga sama mag Ousso, maa ngi koy woo si combat bu baax, na si ñëw jàpp. Xam nga di si woo ku si mel ni Tëmbo Meng, maa ngi koy woo, moom lan marraine open press bi. Ak Yaa Dumbe tamit, moom lan ko marraine Yacine ak Daba Seen.
Loolu du yomb.
Xam nga Daba moom lan marraine open press bi, moom tamit nañ ñëw jàpp ci bu baax, teewe ko. Waaw, Daba maa ngi koy woo bu baax, na si jàpp biir ak biti. Voilà, di leen wax open press bi incha allahu rabbi mu ngi doon place de Yoff fii nii. Di si woo suñu mbokk yëpp, xam nga si woo waa Ngor bu baax, suñu mbokk yooyu, waa Wakaam tamit ñu ngi leen si woo. Xam nga di si woo suñu am di jàmm yëpp, di leen wax làmb ji nii seen làmb la. Di gërëm sama booy nag, su mel ñoom père Alaaji Ibra, xam nga ba léegi ñu ngi ciy sonn, ñoom maam Cheikh, Cheikh Béthio, Bamba, Zo, xam nga ku lim day juum quoi, ak ñoom Moustapha, ñoom affaire, xam nga booy nii, xam nga boobu ba léegi dañ ciy sonn quoi.
Ndeysaan. Waaw, booy say booy lañ.
Ñoom Omar, billaay walaay, booy dañ ciy taxaw, booy dañ may fekk sax may nelaw ñu yeema.
Ndeysaan, say waay la.
Barke Alaaji Fàllu, mbër lan war a def, man leen dem leen def leen lu leen neex quoi. Ñoom làmb ci seen loxo la nekk, xam nga. Di gërëm tamit sama jigéen, sama mag Ndeye Fatou Samb, barke Seydina Mohamed, kooku aw ma fayam, ndax day sonn si man ba man ma toog ma ne kii lan laa war a defal, lu waral muy sonn si man.
Ndeysaan.
Damay ñaan Yàlla dem ba am doom tuddee ko, xam nga sama yéene si moom loolu la quoi. Ndax nit la koo xam ne day daccoo ay coono si man, barki maam mooy yaay père bi. Yaa ngi dégg sama mag ndoo maam du, xam nga ñoom ñëpp maa leen woo si combat bi, xam nga di leen wax incha allah rabbi nañ ñëw ñu waajal, ñu pare, ñu def lépp incha allah, le reste man maa ko gérer.
Ndeysaan. Waaw, ñoom daal nañ nekk ci suuf, nañ yow na nga nekk ci suuf, ñu nekk ci kaw.
Man sa tib ceeka maa gérer loolu incha allah rabbi.
Waaw.
Di si woo, xam nga sama waa kër maam Thiès, maa leen woo si combat bu baax a baax, ñoom Pape Malick Fall, Pa Dieng, xam nga sama xat, sama grand yi nekk foofu, ñoom Cegin, sama waa kër maam yëpp maa leen woo si combat bi, nañ ñëw ñu taxawu ma, xam nga ak kii Mambay Dieng, xam nga di gërëm sama doom baay ku si mel ni Pape Mambay, Pape Ñaaru, xam nga ndax ñooñu samay grand la yoo xam ne tamit dañuy sonn si man. Ku si mel ni laay tamit sama grand, sama papa, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Xam nga aya ñun daa am ñoo xam ne dañuy jàppale te dañuy sonn ci man. Te combat bii nii ñu bari ñëwagul te ñu ngi leen di xaar quoi, ñu ngi leen di séntu. Xam nga dañoo bëgg ñu ñëw ñu jàppale ñu, ñu taxawuñu. Xam nga di si woo autorité Yoff waa yëpp, autorité yëpp ku jàpp xalaat ni war nañu mën a jàppale, na ñëw mu jàppale ñu. Nga xam ne bu ñu jàppalee jàppale si Yoff doomam la jàppale, bu ñu jàppalee Yoff waa la jàppale.
Jëndaguñ benn bolok.
Jëndaguñ ay bolok, mais jël nañ ay bolok moom, mais autorité yi jëndaguñ ay bolok, mais ñee nañ dinañu jëndal ay bolok, ñi ni nag dinañu jëndal ay bolok, nañ ñu jëndal ay bolok. Xam nga Xaadim Caam, ku si mel ne Xaadim Caam, maa ngi koy woo di ko wax ni combat bi di si jàpp bu baax a baax a baax. Di si woo waa diaspora bi tamit, xam nga ku si mel ni du Jaañ sama xarit, maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi, di ko ziare fu mu ne bu baax, mu nga ba France, maa ngi koy ziare bu baax a baax. Di si woo sama mag Jaara tamit, mu ngi ba France, maa ngi koy woo si combat bi. Ibrahima Khoule maa ngi koy woo bu baax a baax. Ku si mel ni Ndiaga Mbaye sama grand, maa ngi koy woo bu baax. Suñu grand, suñu lépp Kéba Kanté, combat bi sa combat la, na ñëw mu jënd billet yi quoi, xam nga mu ñëw jàpp si bu baax, jëndal booy billet yi ñu dem stade.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ami Top maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr maa ngi koy woo si combat bi bu baax. Sama papa Abdou Naar nag mention spéciale, kooku musuma am combat te jàpp si barke maam Seera Fall. Kon combat bii nii man combat am la, waaw, lu mu si deful rek si moom la quoi, na si jàpp bu baax, mu jëndal ñu billet yi, xam nga ñu dem jaamu gën a am incha allah rabbi jële ko. Di gërëm suma grand yi su mel ni ñoom Modja, waaw ndax Modja wax dëgg ne yàlla ñu ngi koy félicité si combat bi, di ko félicité tamit aussi si geste bu rafet bi nga xam ne def na ko, ndax ñun amuñ lu dul suñuy coach yi, ñii mënuñu leen a defal dara, ay soxna lan am bàyyi leen seen kër ñëw toog fii.
Dëgg la de.
Combat bi passé bu bëree ba pare ñu jox ko xar moo xam ne day jar 1 million, mu jëlaat xar mi delloo ko jox ko suñu coach. Kon loolu geste la boo xam ne ñun ñii jàngal nañu si lu bari loo xam ne ñun ñii war nañ leen ko defal quoi, xam nga di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ay xéwal yu bari. Ku si mel ni Caatu Yoo Abdoulaye Diop, xam Nga ñoom Demba Thiaw, Youssou Gueye, Malick Niang Senior, ñu ngi koy jaale bu baax a baax. Papam dafa wàññeeku tey jii nii, ñu ngi koy jaale bu baax, di ko wax yàlla na Yàlla yërëm ko, oyofal suuf si kawam. Malick Niang Senior nangoo sonn si ñun nag, barki Alxuraan, suñuy combat da si nangoo sonn, da lay woo loo soxla nga ni ko lii mu defal la.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal, di ko masaw, xam nga, di ñaan waajuram boobu jóge fi, Yàlla oyofal suuf si kawam. Xam nga, di gërëm ku si mel ni Layaa Njaago tamit, borom sëba yi. Layaa, ñëwal nga jàpp si combat bi, sama njaago bi, nga ñëw nga jàpp si combat bi.
Combat. Ndeysaan.
Xam nga, mafia bi yëpp nañ ñëw ñu jàpp si combat bi.
Ndeysaan.
Laay ñoo ko dox la jëli ko, ñoo ko far.
Ñëw taxaw day jox la jëli ko. Day sembere wala day mbooli.
Non, day mbolli rek. Gars yi waa di woo tamit aussi waa ñaay bi.
Ñaay bi waaw.
Ñaay bi, booy ñaay bi, maa ngi leen di woo si combat bi, maa ngi leen di woo si open press bi, nañ ñëw bu baax ñu jàpp si. Xam nga, di ñaanal Omar tamit, moom dafa am combat, di ñaanal Onge.
Ndeysaan.
Xam nga, suñu gars yi am combat fii, ku si mel ni Onge, xam nga, Caatu Ngéwél, Ablaye Diop, ñooñu ñëpp Yàlla na leen Yàlla defal combat.
Waaw.
Doomu Yoff tamit dafa am combat, écurie bi ñi fi am combat ñëpp maa leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen ndam, defal ma ko man mii tamit quoi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga, waaw, di wax bés bi dañ ko soxla quoi.
Waaw. Ñun léegi fan la ñuy ñëw ku daan moom sa kër la ñuy ñëw, fan la ñuy ñëw fii wala?
Waaw, Yàlla bëri na sutura, nuñ ko toogee waxtaanee ko nii, Yàlla nañ ko toogee waat waxtaan.
Jàmm gën. Ku daan daal dañuy yendu si sa kër.
Waaw, Yàlla na Yàlla suturaal, defal ma ndam, di la bëggee.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, kontaan naa.
Xam nga, Aya Ndaw sama xarit bi, di bëggee tamit sa caméraman ku si mel ni Aïcha, nit ku baax la, wax dëgg ne Yàlla.
Aïcha waa gis nga gis nga li muy soosé nii ci réew mi.
Waaw, day jongé, day nappaate rek, du dara. Maa ngi nuyu tamit Pape Ndiaye, borom sikkim bu gudd. Ismaïla sama coach bi, sama copain, moom dama ko sonal, lu ne laa koy wax.
Sekk yëpp nga sa kursi nag Sekk nag.
Non, samay coach samay xarit lañ quoi.
Ah, say waay lañ waaw.
Bilaay, boo ñu fekkee ñuy nii da nga naan ñun ay morom lañ, te wallaahi lazim dañoo wàccee seen bopp. Kii ngay gis nii mbëru démb la, mbër bu yàqu la. Abibulaa kii nii mbër bu yàqu la, mais barki maam Seera Fall, billaay wallaay taalaay, damay defal ay gestes yoo xam ne xam naa moom sax day jàpp ne fàtte naa ko, mais billaay fàttewu ma si dara. Sama premier combat daa yëkkati xaalis bu bari jox ma ko, ni ma Seck maa la jëleel kaar bi.
Ndeysaan.
Ñi si des ak tera bu ne ak teraanga bi muy def ak man, geste yooyu noonu du ma xoolee sax bët boobu noonu, mais loolu noonu mu may defal, Yàlla naa dem ba koy fay ay oto ak ay kër, ndax day sonn si man, day daj si man coono. Barki maam Seera Fall, Séeri Jali ak a nopp jabar ji nag, fan yee jabar ji da ko bett muy doxaan.
Waaw, noonu la Pape, sa jabar moom day tiitaroo.
Ah, day sembere rek di dem ñun Seck seul. Laurent day xaar ba jamono neex. Xaar amul yoon. Bu la fal ndéem nag Seck seul ñu dem.
Bàyyi ba pare ñu tàggoo. Xaaral ñu tàggoo rek, après ngeen ñëw. Merci beaucoup Aïcha. Tey ñu ngi woon fi nga xamante ne mooy Yoff, seet si fi un grand champion muy Seck Ndanane, nekkoon fii ci Liberté 6. Moom ak Laurent Ndiago. Laurent Ndiago nag ndeysaan nekkoon mbër boo xamante ne combat bu ndaw la ko ndeysaan avant grand combat bi. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaane comme ni ko saa su nekk rek li ngeen di nga xamante ne mooy Seck Ndanane Aïcha moo nekkoon ci li nga xamante ne mooy caméra bi. Saa su nekk rek ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaane, macha Allah, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci bu baax a baax. Ngeen ci ànd ak mais dara amul solo. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan.